أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki daara ji, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di balu àq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ki Yàlla jiital muy Serigne Sarr, waaye di nuyu sunu kilifa ak bopp, sunu xarit, sunu soppe Serigne Moustapha Cissé muallimu Quran. Serigne Sam Abdourahman, ñoo ngi lay nuyoo di la tatagal, di wax ne ñu ngi teewlu say waxtaan, masha Allah. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Di nuyu ñëpp, mboolem ñi ne ci ëtt bi rek. Waaw, matale dafa yombul, waaye sunu xel jàpp na ñëpp, kenn ku ci ne ñoo ngi lay siyaar dayob siyaar, di la jaajëfal, di wax seen ak góorgóorlu ci waxtaan yi, masha Allah. Mel ni ñu ngi taxawlu woon ci buntu wasin ki am doom ba pare, ngantam yooyu ci lañ taxawlu woon. Mu mel ni tey sunu darsu tey ñu ngi koy ubbee ci awqaat yi, muy waxtu julli yi, muxtaar mi ak daruri bi. Mu ne faslu li ak leeral la fil awqaati, jëm ci waxtu julli yi. Al waxtu, waxtu nag, al muxtaaru ba di buñ tànn, li suhri ñeexal tisbaar, min sawaadi samsi, mu ngi tàmbalee ci ëlbatikuk jant bi, wala bu la neexee nga ne jengerñekuk jant bi. Waxtu woo xamee ne jant bi wàcc na sa digg bopp rek, tisbaar day daal di jot. Te kooku bu une heure xasee jot rek, lu ci tegu lum tuuti tuuti rek, waxtu wi day daal di taxaw si dugg si. Mu ne jëm ba fan wala yem fan ila axiri qaama, dem ba nga xam ne sa takkandeer mook sa taxawaay ñoo yem. Waxtu woo demee ba sa takkandeer tolloo ak sa taxawaay rek, xamal ne maxtaaram tisbaar jot na. Ana fan la maxtaarum tàkkusaan tàmbale? Mu ne wal muxtaaru, muxtaar nag buñ ko waxee mooy waxtu wi ñu ko gën a tàmm, wiñ tànn. Lil asri ñeexal tàkkusaan, minal qaamati, mu ngi tàmbalee fa sa takkandeer tolloog sa taxawaay, ila isfiraari, jëm ba ca gelug jant ba. Bu jant bi waaju so, da ngay gis mel ni lu xonq. Wa dërër yuhuma, seen dërër yi ñoom ñaar nag, ilal xurubi, dem nañ ba sowug jant ba. Kon ñaari waxtu yi mu wax la mooy yiñ gën a tàmm ku ci julli tisbaar. Yonent bi nee na jëf ji gën fa Yàlla mooy julli ci waxtu. Ñu bàyyi ci xel, julli dañ ko utal waxtu. Du dalay neex rek nga ñëw sëgg. Mu ne seen daruri yu dem na ba sow jant ba. Wal muxtaaru lil maxribi, muxtaarum timis nag muy waxtu wi nga xam ne ci lañ ko gën a taamu. Xadru ma tusala mooy la nga xam ne daa ca mën a julli kem temps bi ngay julli timis, julli fii ci waxtu timis, baax de surutiha, gannaaw boo defee ay sartam. Timis daal heure boo jullee def say war-war yooyu toftalu ca, maxtaar ma day daal di jeex, moom moo gën a gàtt ci maxtaar yi. Wal muxtaaru lil isaa, muxtaarum gee nag, min maqibi safaxi, mu ngi commencé ci fàddu safax ila sulusi layli al awali, dem ba ca ñetteelu xaaju guddi ga. Boo xaajoon guddi gi ñetti xaaj, benn xaaj ba fa mu yem, fa mu jeexee. Safax bu ngeen seetloo, bu jant bi soyee bees da ngeen ko gis ci sowu bi, waaye nag buñ demee ba ca kanam day daal di fàddu.
Mu ne wa daruri yu ma seen daruri ñoom ñaar nag ila tuluu'il fajri, dem na ba xaruk fajar, muy fi fajar ji xaree wala nga ne fi fajar ji fenkee. Wal muxtaaru li subhi, muxtaaram suba moom it min al fajri ila isfaari al ahla, moom mu ngi tàmbalee ci fajar ji, fi fajar ji xaree ba ci fi bët di setee wecc, nga xam ne buñ la tegaloon wëñ gu weex ak gu ñuul wala wëñ gu weex ak gu xonq wala gu xonq gu ñuul, da nga ko mën a séparer. Foofu la maxtaaram yem. Wa daruri yu daruri yum nag ila tuluu'i samsi, moom it dem na ba jant bi fenk. Waaye mu ne lii lépp wal qadaa u fay nag fii jamii ma wara asalika, nekk na ci gannaaw waxtu yii mu wax la. Waaw, boo julliwut ci waxtu yii mu wax la, kon liñ war a fay ci gannaaw waxtu yooyu la nekk, mooy bu la waxtu yu faatee du tee nga fay julli gi. Wa man axara, koo xam ne yéexe na assalaata julli hatta xaraja ba génn waxtuha waxtu wa, fa alayhi war na ci moom sanbun bàkkaar asimun bu màgg, ila an yëkkoona lu dul dafa nekk naasiyan di aji fàtte, aw naa iman wala mu da aji nelaw. Ne képp koo xam ne yéexe nga julli, julliwuloo ba waxtu wa faat, yow di bàkkaar bu màgg war na la, ba mu des ki nga xam ne fàtte moo ko ko tax a faat wala nelaw. Mu ne wala tosala naafilatun baada salaati subhi. Mu ñëw ak yow nag ci waxtu yi nga xam ne ci ngiru Maalik dañoo tere ku fa naafila. Mu ne tere nañu ko naafila gannaaw jullik suba, fi nga jullee suba ba pare, ila irtifaahe, lu dul nag jant ba dafa yëkkate ko asam si jant ba. Boo jullee suba ba pare, bala ngay naafile, bàyyil ba jant bi jóg lu tolloo gopp. Fu ne boo ko doon xayma ci heure montoor yi, côté 9 heures jëm 10 heures lay doon. Wa baxda salaatil asri, ak gannaaw jullik tàkkusaan, ila salaatil mahribi, jëm ba jullik timis, foofi tere nañ ko fi naafile ci masab Malik. Wa baxda tuluu'il fajri, ak gannaaw xaruk fajar, maanaam naafile wuloo ba fajar ji xar, tere nañ la ko, waaye nag ilal wirda, ndare ab dog, li naa imin ñeel aji nelaw ji andu ci moom. Kii dafa baaxoo guddi gu jot mu naafile ab dogu naafile, Yàlla dogal nelaw not ko, mu yeewu net tombeek fajar ji xar, kooku may nañ ko mu naafile julli fajar. Wa inda jullusi imaami aljumaati halal minbari, ak waxtu wa nga xamee ni imaam ñëw na ci jumaa ji ba toog ci minbar bi commencé xutba, foofu tere nañ ki fa naafele ci ki nga xam ne daa ñëw naafelewut ba ilimaan ñëw commencé xutba mu jóg bëgg a naafele, kooku tere nañ ko, ndax xutba bi dafa bokk ci julli gi, ñu di ci bàyyi xel. Wa ba'dal jumaati, ak gannaaw jullig jumaa gi, buñ sëlmalee ci jumaa ji, hatta yaxruja, bata mu génnee, minal masjidi, tukkee ci jàkka ja. Fekk génnul ca jàkka ja, tere nañ ko mu naafele fa gannaaw jullig àjjuma gi buñ sëlmalee. Mu ñëw ak yéen ci surutu salaat. Mu ne faslu li ak leeral la fi suruti salaati, ci sartay julli. Wa surutu salaati, sartay julli nag, tahaaratul hadasi, mooy lab ci toj, wa tahaaratul xabasi, ak lab ci sobe. Minal badani, moo xam mu bàyyi ko ci yaramam, wa saw bi, wala mu bàyyi ko ci yéreem, wal makaani, wala place bi nga xam ne ci lay jullee.
Wa satrul awrati, ak sutural awraam. Wa istiqbaalul qiblati, ak jublu qibla. Wa tarkul kalaami, ak bàyyi wax. Wa tarkul afaali, ak bàyyi jëf, alkasirati, jëf ju bari ci biir julli gi. Mu ne nag wa awratu rajuli, awraay góor nag, maa bayna surati, mooy la nekk ca diggante jumbax ba, ila rukubati, ba ca ñaari óom ya. Wal mar'atu, jigéen nag, kulluha, léppam, awratun, awra la, maa hadal wajha, ba mu des cël maayam, wal kafayni, ak ñaari tenq ya. Kon loolu mooy awra, moo dul awra ci jigéen, waaye lu ko mooy awra la. Mbokk yi, bunt bi ñu toll muy wàllu julli, moo xam waxtu yi la, moo xam sarta yi mu làmboo la, moo xam ay ponkam la, lenn lu ci ne war nañ cee bàyyi xel, ndax julli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis bii ma tiim, mu ne: man haafasa ala haasihi salawaati kaanat lahu nuurun wa burhanan wa najatan yawma alqiyamati, wa man lam yuhaafis alayhinna lam takun lahu nuuran wala burhanan wala najatan. Wa husira yawma alqiyamati maa Firhawna wa Haamana wa Qaaruuna wa Ubay ibnu Xalaf. Wa limaasa Ubay ibnu Xalaf? Li annahu sarru nnaasi, wa lihaasa qatalahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallama bi yadihi fi qaswati Uhud. Fa hal taqbalu ya taarika salaati an tahsura maa Ubay ibnu Xalaf? Rawahu Buxaari wa Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne sàmm wante nga ak julli yii nga xam ne mu ngi saw loos, fas yéene wattu lépp loo xam ne aju na ci julli, ne bu ëllëg yowmal qiyaame di nga am leer, di nga am lay fa sa borom, waaye da nga muccit yowmal qiyaam. Mu ne koo xam ne nag sàggante dal na ko, sàmm wantewul ak julli, ëllëg du am leer, du am lay, du mucc fa kanamu boromam, te des na ko jiital, mooy des na ko pang keroog yowmal qiyaam, boole ko ak Firhawna ak Haamaan ak Qaaruun ak Ubay ibnu Xalaf. Bi mu waxee Ubay ibnu Xalaf, saaba yi dañ ko ne: ana lan moo tax Ubay ibnu Xalaf bokk ci gaa yooyu? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam na leen Ubay ibnu Xalaf mooy ki gënoon a tar aw ay ci nit ñi, ndax moom de yonent bi moo ko reyal boppam ci loxol boppam ci xare Uhud. Muy laaj nag ndax yow mi nga xam ne dangaa bàyyi julli, ndax dangaa bëgg ñu pang la, boole la ak Firhawna ak Haamaan ak Qaaruun ak Ubay ibnu Xalaf? Yaakaar naa ne réponse bi mooy déedéet. Kon képp koo xam ne bañ nga ëllëg ñu boole la ak gaayu bon yii, kàccoor yii, na nga taxaw ci sàmm wante ak julli, fas yéene di ko defi ca mbooloo ya, te di ko def nam waree, di ko waajal ci laab ga, ci sell ga, ci lépp, sellu biir ga ak sellu biti gi yëpp. Ñu ngi dog bu mu ngànt, xëy na sax yéex nañ koo dugal, waaye dama nekkoon ci voyage, bàyyi ko Dakar jëm ci Saalum, moo tax ma yéex a jàllale darsu bi, ngeen baal ma ci àq, di jégalu ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Lu ci jub ñu ànd sante ko Yàlla, lu ci dëng ngeen xam ne mbokk mu xeebu mi ci nekkoon di nam na bi rek, Mouhamed Lamine Gaye, bëgg ko lool, xër ci lool, waaye du xam-xam, du fasaaxa, ak it jaayante gum jaayante rek, fas yéene liggéeyal ci Yàlla, ci jaami Yàlla yi. Moom lañ ciy demee. Sunu kilifa yaa ngi ci gannaaw di ñëw, incha Allah. Lu ci mat a jooyante rek daañ ko jooyante ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.